Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi amati mbégte ci mun a jàkkaarloog waaye taskatu xabaar yi ngir mën a jàllale waxtaan bu gàtt nag jëmale ko ci Sénégalais yi. Waxtaanu jàmm la, waxtaan la goo xam ne dafa méngoog li nga xam ne mooy suñu taxawaay ci réew mi, ndax àdduna yépp nag xam nañ ni ñun dañuy yëngatu ci politique, waaye ci biir politique googu ñun dañoo tànnal ko suñu bopp ni dañuy féete ci kujje gi, maanaam dañoo bokk ak ñi nga xam ne nañu ànduñoog ni ñu yoree réew mi ak ni ñuy doxalee ci réew mi. Taxawaay boobu mooy suñu taxawaay ci langue politique, te amuñu ci benn laam-laame boo xam ne dina tax benn Sénégalais war a mun a xalaat sax ni kii li mu woote newu ci, wala kii war naa mun a bokk ci nga xam ne dañuy woote lii ci suba def lële ci guddi. Kon suñu option dafa leer, mooy opposant lañu, te opposant radical lañu. Mooy amul lenn lu ñu mën a séq ak ñi yor réew mi tey ak niñ ko yore. Ci taxawaay opposant boobu nag, ñuy wax Sénégalais ni saa su ko laajee rek dinañ ñëw taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi, waxtaan ak ñoom as tuut. Bu ko laajul nag, mun nañu toog lu yàgg kenn duñu dégg, ndax léeg-léeg nga dégg ku ne da ngeen war a arrêté dem toogi lu yàgg. Waaw, soo dee opposant cim réew, lu bari ci askan wi di la déglu, yaakaar ci sa kàddu pour di leen leeral, est-ce que dina jaadu te ñi ngi ko seqal ñoom bis bu ne ñi ngay communiquer, bis bu ne ñi ngay wax, est-ce que dina jaadu ñu ne la demal toog 2 weer, 3 weer, bul wax ak askan wi? Démocratie yu mag yi ñuy tudd yépp nag, ña fa nekk, moo xam opposition nga nekk, moo xam pouvoir, bis bu ne nga gis leen ñu wax ak askan wi, wala ñu def conférence de presse, wala ñu nekk ci débat, wala ñu nekk assemblée. Loolu mooy dundal démocratie. Il faut que débat bi nekk fi tout le temps, te loolu mooy may askan wi mu mun a ràññetle ñii fi nekk nag. Seen mbébét mooy ñu dem ba débat dootul am ci réew mi, te ñu fas yéene ko jaarale ci xoqatal, dem ba kenn ku ne ànduma ak ñëw dootul ñeme wax fii ci réew mi. Suñ koy male woon nag ci nitu politique yi kese rek, déjà problème la, parce que démocratie ci boppam moo laaj mu am ñuy jiite di gouverner, am ñu nekk ci kujje gi di opposé wu. Ñaar ñooñu nag, respect mu war a dox seen diggante, ndax li war a andi, li war a dox seen diggante ci jongante mooy weccante xalaat, mooy kenn ku nekk andi ay xalaat yu leer nañu, lu nit wax nag teg ci ay firnde. Bu ko defee askan wi mën a leerlu ba mën a tànn bu tànn jotee. Moo tax ku la ne man dinaa fexe ba opposition du am sama réew rek, kooku du démocrate, kooku bugg nit. Buñ la falee, boo buggee liggéey dëgg-dëgg, da nga war a ñaan Yàlla sax am opposition de qualité, parce que opposition de qualité moo lay pousse pour loo doon def rek na nga ko yokk, ak la loo naroon def ci lu dul yoon rek na nga ko moytu. Moo tax ku la ne bëgguma opposition rek mooy narul jàmm ci réew mi. Waaye bu doon dafa yem rek ci ñi nga xam ne ñoo waaye kujje politique bi sax, lu garaaw la. Waaye tey gis nañ ni du journaliste, du société civile, du mouvement citoyen, du kilifa diine, amul kenn koo xam ne dina ci mucc. Ku ne ànduma ak Macky Sall rek, bu yeboo nga xam ne ñu ngi lay waajal ci complot yoo xam ne dañoo am ay laboratoire yoo xam ne suba ba ngoon jot complot la ñuy liggéey. Ñu am ci ay nit yoo xam ne ay nitu tenue lañu, am ci ay nit yoo xam ne ay nitu attekat atte lañu, muy magistrat.
Ñoom ci ay nit yoo xam ne ay politiciens lañu. Mu am nit ñoo xam ne sax waa bitim réew yu ñuy liggéeyal la ñoom. Loolu yépp xam nañ ko. Bés bu ne suñu xëyee, seeni liste lañu yor di xool naka la ñuy defee seeni pexe pour diw sàngam wala diw sàngam ñu fexe ba faagaagal ko. Li tax nag ñu andi waxtaan ji, dañ ciy jiital di ñaan Yàlla suñu rakk, suñu xarit, suñu mbokk di Sadio Mané, yàlla na Yàlla saafaral, yàlla na Yàlla def ba li ñépp di ragal bu mu am. Ndax Sadio Mané suñu rakk la, di sama xaritu benn bakkan. Ñu am relation boo xam ne relation affective la, xaw ma nu ma koy waxee ci wolof. Du lu may politiquer nag, ndax kenn mësumaa gis sax ma wax lu jëm ci moom. Daanaka ñu bari néew nañu sax ñu xam ni xamante naa ak moom. Moo tax su may wax, damay wax diggante nit ak nit d'abord. Ndax lu mel ni bu amee compétition bu toll nii, joueur bu ci waroon mën a dem rek te demu ci, moom moo ci njëkk a ñàkk. Parce que compétition la boo xam ne kuy football rek ñaan nga Yàlla football ko, te di ko préparer ay ati at, jeu qualificatif ak ni mu méttee ba Yàlla yóbbu la foofu. Buñ ñëwoon waroo ci dem, yow yaay njëkk am njàqare. Kon ñu ngi koy ñaanal la ca nit ñi di ragal bu mu am, ba fii ak ay fan yu gàtt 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 mu mën a dellu ci ay yitteem, mën a dem ci jongante ga. Waaye gannaaw moom ci boppam, xam nañ ni askanu Sénégal yépp nag am na yaakaar ci moom. Ba nit ñi jàpp nañ ni bu ko Yàlla dogaloon mënul teew ci mbër ma, day mel dina am lu bari lu wàññeeku ci équipe bu Sénégal. Donte nag football sport collectif la, du mbirum benn nit. Moom dong boo ko jëloon dugal ko ci terrain it, defe naa balaa match bi di jeex 1000-0 dina am. Kon dafa am ñu mu bokkal équipe bi, te kenn ku ne am solo ci li ñuy liggéey, waaye moom da cee am cër goo xam ne ñépp xam nañ ko. Kon ñu ngi koy ñaanal ci intérêt boppam, waaye ñu ngi koy ñaanal ci intérêt Sénégal yépp. Yal na Yàlla def ni li tubaab naan plus de peur que de mal, mooy Yàlla buñ liñ ciy ragal bañ a am ci mbir mi. Ñaareelu poñ bi nga xam ne bëgg naa ko waxtaan ak Sénégalais yi mooy ci xew-xewu jamono, tooxi doone yi nga xam ne am na ci réew mi, te mu juddoo ci yorin gu salte, yorin gu ñaaw yi nga xam ne moom la Macky Sall yore réew mi.